Na fa président Macky Sall tegoon loxoom day, président Diomaye nee na tegget conc la yëkki teg fee. Moom président Diomaye tàmbalee xool. L'Enquête Quotidien naan kon moom Diomaye kay yorinuk Sall lay xool. L'Indépendant naan kon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, rapport yi nga xam ni dañ koo gasoon ba mu xóot, moom la fas yéene sulli daal di salfaañee. L'Observateur naan kon ma ngay fuye Sall, moom Diomaye ma ngay fuye Macky Sall. Vox Populi naan ko déet, Diomaye kay dafa tàmbalee yër fu ne, tàmbalee nag teg ay audit fu ne. Yàlla baax na, waaye Diomaye ngay sedde. Tribune yéen a kaay naan kon rax ci dolli mu naan yéet waa gouvernement ba, damaa bëgg rapport yi nga xam ne am na ci réew mi diggante 2019, 2020, 2021, 2022 ba ci 2023, goxi leen ko, génneel leen ma leen, teg leen ci mbedd mi, na askan wi yër la nga xam ne noonu lañ yoree woon seenu alal. Yéen kaayib dee média bi naan maan moom président Diomaye dee activé na IGE, activé na OFNAC, waaye tam activé na Cour des comptes ca yorinu Covid 19 ba, coowal junni milliard ba nga xam ne ña ngi ko doon laam-laamee, rapport yi nga xam ne duutoon nañ ci baaraam ay jëwrin, waaye tam ay dage. Président Diomaye nee na na leer. Yéen kaayib dee média bi naan man barki Dembo Njaay moom Alioune Ndoye, OFNAC nee woon na ko fi nii ci ay licence de pêche yoo xam ne dañ ko daal di joxe woon, te loolee nag daal di caxat-caxatee jalgati code maritime bi. Yàggul dara, président Diomaye nee na na leer 69 milliards yi nga xam ne dañ ko jébbaloon Mansour Faye ngir askan wi ci seen dundi nag jafe-jafe, bëggoon nag ab ministère am daal di teggil askan wi ak coono. Loolee it OFNAC joxoñooñ na ko ci baaraam ak tuuma. Moom président Diomaye Faye nee na na leer, te bu dee leer dong. Tribune yéen kaay naan leen bu leen fàtte rapport IGE 2020, moom Mary Teuw Niane mii nga xam ne tey ab jëwrin la ci gouvernement Diomaye, ak Mimi Touré mii nga xam ne lonku na ko mbagg, épinglé woon nañu leen ci rapport yooyee. Loo ci manti dégg it, laas yéen kaay naan man président Diomaye ngay sulli ay mbóot. Lee fa yéen kaay naan kon ku def tiital. Audit yi tàmbali na, reddition des comptes tàmbali na, leeral lépp lu lëndëm moon daal dinay tàmbali ci réew mi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb ca conseil des ministres nee na na rapport yëpp génn ne fang. Ma nga naan diggante état bu Sénégal ak Sen'Eau nañu ko leeral, waaye tam chantier naval yi nga xam ne moo soxal Dakar Nav ak la nga xam ne moom la Dubai Port World di def ca port bu Ndaayaan ba it nañ ko leeral. Sud Quotidien naan kon Dakar Nav day danoo caxat-caxatee contrat am. Lii nag président Diomaye nee na na leer fa yàllaahu. Nee na nag nanu saytu partenaire public privé yi nga xam ne am na ci réew mi, waaye tam contrat yi ñu xaatim defoon koy délégation yu service public ngir ñu may askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ca kaw ga ndox. Yooyu les contrat nañ ko leeral. Ne gees na ministre de la justice tegal ab projet de loi boo xam ne na mu gën a baaxee na daal di sàmm ña nga xam ne ay lanceur d'alerte lañu. Le Soleil yéen kaay naan kon ay dogal yu mag état bu Sénégal jël na ko. Bëgg nañu taxawal bureau d'intelligence ak prospective économique, waaye tam bëgg nañu taxawal direction des affaires religieuses ak itam insertion bu diplômé bu enseignement arabe yii. Loolu lépp nag ñu war ko loger ci présidence. Direct News naan kon bu dee saafaral kilifa diine yi dong la, yëral ma xamal la yow président Diomaye li xew ni ki démb, te lii mi ngi xawee aéroport international Blaise Diagne. Moom xalif général Thierno Bachir Tall dañu ko ne salon d'honneur bu aéroport ba doo fa dugg. Moom Thierno Bachir Tall ma nga xam ne États-Unis la jëmoon, waroon jaar ca Paris, ñu tere koo dugg ci salon d'honneur ba. Xalif général dafa mujj génn aéroport dem Thiès, xaar fa waxtu wala mu door a dikkaat ci aéroport ba. Ñu xamal ko ni nag officiel yi kese képp léegi ñoo am droit dugg ci salon d'honneur ba, ndax nag régime bu bees bi moo ko tëralee nii. Woo nañu ministre de l'intérieur ba sonn, kenn mënu koo jot. Lii tax nag yéen kaay bi sampub laaj: mbaadu nag xalif généraux yi ci réew mi léegi ay citoyen ordinaire lañu comme ñëpp? Le Soleil yéen kaay naan kon moo ne day direction des affaires religieuses taxawal nañ ko te ña ngi ko logé ca présidence. Wax nañ ca conseil des ministres ba it ci waajtaayu tabaski. Tribune yéen kaay naan kon jarul sori, Sénégal 75,000 ci ay xar soxla na ko. Le Soleil naan kon wax nañ ci nawet gi, wax nañ ci mbay mi, wax nañ ci examen yi, concours yi, waaye tam wax nañ ci aj màkk gi. 24 heures yéen kaay naan kon fi mu ne taxawaay ku tëb dal ci xal la Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye nekkee ci réew mi en alerte kay. Le Quotidien mel ni ku naan ñoo yey de, ndax FMI ngay sàkku moom nguurug Sénégal mu xoolaat yorinam ak doxalinam, waaye tam xoolaat bu baax ay nekkinam, ndax boobaak léegi xamle na ni amu génn recette goo xam ne bàyyeekoo na ci pétrole. L'Observateur sampub laaj: mbaadu dañoo nekk ci nguur goo xam ne gars yi ñu defanteel la ñuy sulli seeni mboot di leen yàq keteme? L'évidence yéen kaay naan man en tout cas ci scandale yi ñu xamle ni am na ci port autonome bu Ndakaaru, ña nga xam ne ñoo fay liggéey daal weddi nañ ko. L'Observateur naan cay boole gi ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon cadre unitaire bu syndicat yi nga xam ne ñoo nekk ca ONAS ña ngay naqarluy ñoom it xeer yi nga xam ne ña ngi koy jot, te lépp nag bàyyeekoo ci politique, waaye tam suuxlu seen directeur bii di Mamour Diallo. Cadre unitaire ba naan weñ waa nga bañee ca mbànjaxaan ba, waaye tam coow laa nga bàyyeekoo ci yenn ci seen liggéeykat yoo xam ne nag dañoo guuxal Mamour, ndax laataa Mamour jafe-jafe salaire amoon na, léegi prestataire ak permanent mooyam ñëpp.
Jot salaire à temps, prime d'assainissement 10 000 ñu koy jot, 13e mois ñu koy jot. Rawatina nag liggéey yoo xam ne tàmbali na ci zone yi faral di am mbënd, yu ci mel ni cité Bastos, zone de captage Bourguiba, Castor, Liberté 6 ba ci Grand Yoff. Le Point Actu mel ni ku naan man coow li ci réew mi wàllu politique la. Yéene kaay bi naan man ëllëgu politique gu Bougane Gueye Dany tey falaarik sama baaraam xool nag yan yoon la war a jaar ngir ëllëgëm ci wàllu politique, moom njiital Gëm Sa Bopp. Yéene kaay bi naan man ñaari yoon a ngi nii ci moom, mën naa incarner nag li ñu duppee vraie opposition diggam ak Jomaay, ndax nag coow li mooy jegewul pouvoir, jegewul opposition, mi ngi ci digg bi. Kon nag ak fi mbir yi tollu, mën naa xàll yoonam à tout moment. Moom président Jomaay moomee mareyeur ci Turbine yéene kaay di ko sampi doléance naan kon seen secteur yi fi mu ne mi ngi ci crise goo xam ni maar day taali, jën manqué na ci sunu waax yi ba maar day taali. Situation boo xam ne nee ñu ne ñuy caxat-caxatee géej gi, bato yoo xam ne ña nga bàyyeekoo bitim réew di jël jënu Sénégal yóbbu seeni réew, lii mu ànd jafe-jafe yi. Collectif bu mareyeur bu réewum Sénégal ne bu napp gi doxee lu bëri mën naa dox ci réewum Sénégal. Jibi Gueye Ndiaye ne nañ leen jàppale ci bato yooyu nga xam ne ñi ngi caxat-caxatee géeju Sénégal, waaye tam joyanti secteur bi nga xam ne mooy napp gi, jàppale leen nag ci ay action sociale yoo xam ne mareyeur bu ci dem retraite dina gis boppam ci réew mi. Coowal dialyse yi jeexagul ci réew mi, ndax ña nga xam ne ñoo nekk fii ci hangar pèlerin yi ña ngay xam leen ni jafe-jafe yi foo ko natt weesu na ko, diggante dem ca site goo xam ne mi ngi leen di jural jaxannama, ñàkkub ndox boo xam ne am na ca site ba, garab yi ñuy jënd te mu cher lool, ñàkkub ambulance bu leen mën a yóbbu saabu complication amee, infection yoo xam ne ma ngi leen di bëgg faat. Moom professeur Farika daal dina 20 weer a ngi ni ñi ngi ci hangar bi te ñi ngi liggéey ci condition yi gën. Su doon infection am na day daañu ko xam, grippe nag mënu faa ñàkk, te yenn saay ni ñuy tegee cathéter yi su jaarul yoon mën naa indi infection, waaye nemmeeku wuñ fa yoo xam ne mënees na cee alerter. Surtout hangar bi mooy centre dialyse bi gën a rëy ci réew mi, 100 malade des na leen fa téye, 1000 séance de dialyse des na ko fa def weeru Yàlla sàkk. Libération yéene kaay naan kon ak lu mën a am, suul bukki sulli bukki gi moom ci réewum Sénégal léeg mu dak. Ña nga xam ne ne dañuy defi maguy day bu leen yeboo tàmbalee tëddee benn bët. Turbine yéene kaay naan kon rax ci dolli yenn fonction yoo xam ne mi ngi ci secteur public ak parapublic bi. Nee ñu léegi appel à candidature mooy am, dootul xëy rek tabb, day laaj déposer dossier, ñu daal di saytu ba noppi door a tabb. Turbine yéene kaay naan kon ak lu mën a am, gouvernement président Diomaye bi, sénégalais ña ngi leen di xaar ngeen leeral ci 94 milliards yi. Sénégalais yaa ngi leen di xaar ngeen leeral coowal Petrotim. Sénégalais yaa ngi leen di xaar ngeen leeral lan moo waral King Fahd Palace ñu daal di koy privatiser, waaye tam ngeen leeral coowal Sécuriport li. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.